Président de la République, suñu teewaay fii tey, ku ko gis doo ñu ko laaj, ndax li ñu tax a jóg mooy danga woot ci jàmm ak dal, ñu nekkal fi askan wi, nekk kilifa diine, bëgg réew mi am jàmm ak dal, moo tax ñëw wuy si la. Loolu damay sukkandiku ci bi Yàlla subhaanahu wa taala di yónni Muusa ci Firawna, lam ko waxoon ba muy dem ak lam ko dénkoon. Ñun, monsieur le président de la République, 12 at xeex na sa nguur gi. Touba gën dëkk mosoo koo gañe. Élection yi di ñëw, candidat lañ si en tant que doomu daara, ñu bokk ci candidat spolié. Nga tax wax ni sa bopp moo sa réew moo la gënal sa bopp. Maa ngi woo képp koo xamante ni réew mi moo la gënal seen bopp, intérêt réew moom nga jiite sa intérêt bopp. Ñun bu dee ay gor, nekk ay jullit, nga liggéey 12 at, war a dem ni da ngay le deux la sa mandat di jeex, woote nga pour ñu jàpp date, jàpp élection, ñu bokk ci candidat spolié, dañoo war a ñëw wuy si la, gunge la, sargal la, ñu tëgg élection yi ci jàmm. Loolu laa gëm. Képp koo xam ne ñëwuloo fi nag, sa intérêt bopp moo tax ñëwuloo fi. Mais monsieur le président, il faut que ñu waxante dëgg. Ñun kenn moomuñu, waaye gis nga réew mi moo ñu gën a suñu bopp. Tey jii may wax ak yow, suñu candidat, 45 candidats yoo xam ne spolié leen da président Aliou Sarr jiitu kuréel googu noonu, mais kenn ku nekk amoon nga 58 000 parrainage. Boo leen boole, ça fait 2 millions parrainage. Est-ce que 5 2 millions parrainage da nga ko jënd ak 500 000 parrain? Non. Kon kenn gënu ñoo yey, kenn gënu ñoo jaaru pour que ñun ñu wax ñëw ci turu askan wi. Monsieur le président de la République, bu fekkente da ngaa jël candidat bu mel ni man, nekk spolié, am ay candidats yoo xamante dañoo bokkoon, ñu jàll si li nga xamante ne mooy parrainage bi, candidat yooyu ñu am double nationalité, te li tax ñu éliminé ma mooy doublon externe, te man ak ñoom ñu am 12 000 doublon externe, teemaa moom nekk candidat, kooku nan la may def? Y a un problème. Il faut que ñu waxtaan, tappi xol yi, ñu ubbiwaat li nga xam mooy processus électoral bi. Loolu laa gëm, loolu laa gëm. Bu ñu ko defee, candidat yi war a bokk bokk, nga organiser élection yi, ñu dem ci jàmm, ku gañe xam ne gañe nga. Mais président, boo bàyyee réew mi ci yenn loxo yi, lu ñu dal yaa ñu ko teg. C'est vraiment jërë ngeen jëf, salaamaaleykum.